Chambure.
Asalaamaaleykum mbokku internet Mak TV Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu, naan lii mooy seen émission bi nga xamante ne mooy émission Lamb tey, ngeen ànd Cheikh Abou Sefa, ma leen koy defal chaque jour. Am nga di invité ay ndaanaan yoo xam ne ay xale yoo xam ne ñoo xarañ ci làmb. Làmb bàyyi leen xel bu baax a baax. Tey ñu ngi dalal xale boo xamante ne tey mu jógee ba fële nga xamante ne mooy Grand Yoff, Grand Yoff mbooloo nekk foofu nga xamante ne mooy équipe bu mag boobu noonu, di ko bàyyi mu présenté wu. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Di nuyu ñëpp, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonente bi. Di sant suñu ñaari waajur, di sant waa Grand Yoff yëpp yëpp ak waa Xaar Yàlla.
Sàkkoo nañ émission bi dig booba léegi mu doon fexe ba am na, xam naa ne bëri na ay empêchement yoo xamante ne daf ñu doon dal chaque jour.
Dëgg.
Tey noo gisee li nga xamante ne tey mooy waa Grand Yoff mbooloo, tey écurie bi amoon na ay jamono, jëmmi jamono ci ginnaaw amoon ngeen ay problème mu këyit seen affaire président écurie bi ak niveau de CNG. Loolu foo leen toll si problème boobu?
Waaw, wax dëgg Yàlla du problème quoi, mais xam nga écurie yëpp am coow. Waaw, finalement daal après mujj nañu waxtaan. Juboo nañ, AG lañ bëggoon.
Ah ok.
AG lañ bëggoon, mais waa CNG daal gars yi nee nañ ñu octobre, début octobre. Waaw, incha allah dinañ def AG bu soobee Yàlla.
Di ngeen def AG di booba léegi yéen mbër yi ne fa nekk, yéen ngi renouveler seen licence yi, ndax yéen ngi dem CNG renouveler licence yi?
Waaw, bu soobee Yàlla. Waaw, ñu ngi dem CNG instant bi, mais instant bi moom CNG tijjeegul, kenn demul CNG pour renouveler licence.
Nga def ñaata combat?
Man def naa trois combats, trois victoires.
Trois, ñaata victoire? Kan ak kan nga bëreel?
Man maa bëreek Caabi Lawbe.
Caatu Lawbe, waaw.
Caabi Lawbe ak Vili.
Caabi Lawbe. Vili.
Vili waaw. Ak Samba Sili.
Samba Sidi.
Samba Sili.
Ndeysaan.
Benn Dakar, benn Diourbel ak benn Thiès.
Benn kees. Dëgg la. Tey ñu gis ne ki nga xamante mooy Alioune Seye 2 bi nga xamante mooy mbëru Géejawaay boobu noonu, seen diggante yéen ñaar.
Ay doom baay lañ, ñoo bokk papa.
Ndeysaan.
Ñoo bokk papa, sama mag la. Ñoom ñoo tax ma bëgg bëre moom Amadou Sarr ak Alam Dar. Waaw, ndax ñoom laa doon topp di leen seetaan. Di ko toogal ci mukaay mbapat. Dem ba virus bi dugg ma.
Dëgg la.
Après ma nekk ci làmb ji.
Moo tax nga sa bopp nga tuddee Alioune Seye?
Non, Pablo.
Pablo nga tuddee sa bopp.
Waaw.
Dëgg la, jërëjëf Pablo. Tey ñu ñëw li nga xamante ne mooy niveau de CNG, ñu ñëw nekk si problème boo xamante ne actuellement nii kii moo war nekk président, ñi ñi naan tey jeune, ñi ñu ngi naan Yékini, ñi ngi naan kenn. Tey en tant que yow ku tey borom dañoo voté ko doon sànni say sa carte.
Nii nii nii. Loolu dina metti de. Mais ki gën ci làmb ji daal. Ki gën ci làmb ji ñun moom lañ soxla.
Dëgg la.
Waaw, loolu la demee. Ki gën ci làmb ji.
Dëgg la. Moom ngeen soxla. Gis ki nga xamante ne tey mooy Mobile 2 am combat ak Boursine. Tey noonu leen waajalee combat boobu?
Waaw, ñu ngi waaj boobu ba léegi moom, wax dëgg Yàlla. Bi gars yi feebar bi amee. Nekkuñu di dem géej na dañ tëj géej, mais ñu ngi fubal.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi fubal. Des fois ñu tase benn gaale copain boo xam ne am na poli, mooy gaale médecin yi. Fa la ñuy entraîner wala ñuy takk gant.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi ci science yi daal, mi ngi ci liggéey bu baax a baax.
Yéen ci liggéey bu baax a baax. Di boobu ak léegi ba feebar amee ak léegi, foo leen toll si nga xam seen wàllum entraînement? Da ngeen comme ni ngeen doon liggéeyee, mooy ba bi nga xamante ne saison bi muy dox normal. Séance yi ngeen def par 3 jours, par deux kii bi, trois séances yi ngeen def journée bi. Ndax yéen yokk séance yi wala actuellement da ngeen doon wàññi séance yi?
Non, benn séance rek la.
Benn séance.
Souvent ñu sàcc daal ay dimanche 7 heures bi dem terrain football. Mais yi si ëpp ay takk gant la, benn séance daal lay doon. Benn séance musculation wala poli, affaire yooyu noonu.
Kon actuellement benn séance ngeen di def. Dëgg la. Di booba léegi yaa ngi si contrat?
Wa ah.
Yaa ngi si contrat instant nii?
Waaw, ñu ngi doon waxaale combat rek, ndax comme combat bal dafa yàqu woon.
Dëgg la.
Mais instant yi ñu ngi ci combat di ko wax waa. Waaw, maag benn boy bu dëkk Cambérène.
Waaw, dëgg la. Instant ñu nekk sa kanam ñoo xamante war nga mën a bëre ak ñoom?
Waaw, ñu ngi ci ba. Non, bëri na, mais xam nga rek booy moom njëkk a siiw la rek, mais du mën quoi. Te tam du raw.
Dëgg la.
Benn booy boo fi lim turam ne kii laa soxla, xam nga suba mu yëkkateeku wala mu jógee, xam nga di takk rajo yi daal, moo tax xam nga dañuy préféré daal di yoot ndànk-ndànk.
Dëgg la. Di yor ndànk ndànk.
Waaw, ndax Alioune Seye sax su daf may ne ma bugguma nga toog ci fenn di wax benn tur mbër ne kii laa soxla.
Dëgg la.
Liggéeyal li nga war a liggéey rek, après li si des man naa ko gérer.
Dëgg la. Am na trois booy xam ne ñu ngi sa kanam, ku si mel ne tey Caatu Fora, ku si mel ne Louis Ndiago, ku si mel ne Caatu Rëbës. Boo xoolee yaa ak ñooñu méngoo ngeen, war nga mën a laale. Ay combat yi neex la.
Waaw, dëgg la, waaw. Caatu Fora moom ñu ngi doon tax sama combat ak moom, mais gars yi ñoo bañ. Waaw, ñoo bañ.
Ci ku mu yàqoo, si yow wala si Caatu Fora?
Ci moom la yàqoo. Non, man awma problème boobu noonu.
Amoo problème boobu. Dëgg la. Tey noonu gisee tey mouvement bi nga xamante ne tey mooy mouvement Grand Yoff bi jug leen jàppale, mooy autorité yi ñu leen jàppale si wàllum làmb?
Waaw, bëri na nag, wax dëgg Yàlla bëri na. Gars yi moom li waral sax gars yi bëgg def AG pour ñu, ndax dafa am ñu nekk ci touche bi ñu bëri ñoo xamante ne nii dañoo gisul seen bopp ci écurie bi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax nag gars yi ne pour ñu def AG ñu yaatal leen, ndax am na ñoo xam ne am nañ seen propre moyen pour ñëw def ko ci ñun.
Dëgg la. Grand Yoff yàgg na génne ay ndaanaan, boo xoolee ki si mel ne Zalko ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tout si Grand Yoff lañu jógee, mais actuellement ngeen dem ba toll benn diggante boo xamante ne nii affaire da ngeen xaw a wàccal blanche bi, lan la?
Non, wàccul sax, xam nga làmb moom noonu la. Làmb moom comme li gars yi di wax rek, àdduna lépp noonu la, yaa des hauts et des bas. Xam nga des fois nga nekk ci période boo xam ne mooy loolu. Grand mbooloo yàggul.
Dëgg
Ñun defuñu 9 ans ci làmb.
Defuñu 9 ans ci làmb, ay xale ñoo fa nekk. Biñ koy doogoo samp, Zarko fa la ñu fekk. Ndax moom Rock Énergie la nekkoon, ñun ñoo fa nekkoon ak ñoom mobile.
Dëgg la.
Ay ñoom naan di faal affaire yooyu noonu.
Dëgg la.
Noonu la demee.
C'est boo xoolee ak jamono ji ak tam boo xoolee ko si écurie yi. Écurie Waalo ren bokk na si écurie bu gën a def parcours mooy écurie Waalo bu Géejawaay. Bu ñoom Alioune Seye 2. Parce que boo xoolee ren moo ëpp victoire. Ay def tam bariwul, néew na trop. Xam nga dañuy xool lamb de day toll dafa jamono jooju dina am écurie yoo xamante ne actuellement nii day nekk seen année. Dañ ciy nekk.
Dañ ciy nekk.
Mais comme li may expliqué mooy maanaam Grand Yoff ay jamono da doon demoon na ba téye lamb. Mais ñu dem ba ci biir a biir ay gàllankoor commencé dara Grand Yoff, comme li nga xamante ni leen daloon, xam naa seen problème ak seen affaire écurie yooyu, xëy na mooy doon problème yooyu.
Wax dëgg la, loolu tam joué na ci, mais xam nga rek gars yi ñi ngi def lépp lu ñu war a def, ñi ngi entraîné, yoon bi ñu nekkoon wàccuñu ko, mais comme li ma la wax rek, Yàlla moom mooy maye.
Dëgg la.
Waaw, guddi yooyu noonu ñëpp di coow Grand Yoff. Xam nga gisoon nañ ko si yeneen écurie tam lu si mel ni ay Lansar. Mais noonu la rek, sport moom noonu la, yaa di wooyee des ba, waaw noonu la demee.
Dëgg la. Mais geste bi nga gis mobile def ko mooy ci problème yaay du seen affaire terrain boobu. Mu ñëw jàpp ci. Jox leen terrain bi si loo xamante ne tey lu yomb la. Tey noo gisee loolu?
Non, loolu du lu bees yu ñun ci mobile. Waaw, du lu bees ndax ñun ñoo dëkk.
Dëgg la.
Yàgg nañ gis ay gestes yoo xamante ne nii, xam nga, mi ngi koy def biir Grand Yoff. Di boole ay nit yu xuloo wala xam nga, ñu am ko am problème wala am ay gaañu gaañu. Xam nga mu ñëw wax ñu ko wala mu génnee moyen ne maa teg lii, keneen ku lu waay andi nga def ko. Yàgg nañ gis gestes yooyu ci moom quoi, lii moom bettuñu ci moom, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Bett leen ci moom quoi. Dëgg la. Boobu ak léegi noo xool gisee li nga xamante ne ñoo jàngatee làmb ni ko directeur Alioune Sarr yore ak léegi, docteur Alioune Sarr ba mu yoree làmb diggante boobu ak léegi. Parce que def na presque 25 ans yoo xamante ne mooy président CNG. Boobu ak léegi làmb la nga gis loo xamante ne moo si yokkeeku ak loo gis ne moo wàññeeku tamit si làmb?
Làmb, ah man wax dëgg Yàlla de, ndax ñun bi ñu juddoo dañoo fekk al moom lañ fi fekk.
Dëgg la.
Waaw, ba léegi nii te ñun Yàlla xirtal nañ ci làmb ñu nekk ci. Comprendre nga? Mais tamit am na yi ñuy teg mbëri yoo xamante ni dafa metti daal te bëri na. Bëri na. Da ngay gis mbër bu jógee këram ci moom, ñun mbëri ndaw yi da ngay ñëw stade 3 heures. Ñoom ñoo lay téye ci bunt bi balaa ngay dugg, xam nga. Après booy dugg ñuy rëdd ne mbër bi dafa tardé, te gars yi dañuy jaayante def loolu yëpp. Man sama combat bi mujj bi ma bëree, xaalis desewu ma ko CNG.
Du xew ko CNG.
Waaw, xaalis desewu ma ko CNG.
Dañoo dagg lépp. Lan la problème?
Lépp lañ dagg kay.
Da nga retaaroon wala nga ñëw si làmb ji def loo xam ne li CNG tere?
Pourtant 3 heures mu ngi ma fekk ci stade bi, ci bunt bu mag bi, ñu ne duñ tijjeegu bunt yi ndax xaw ma service d'ordre yi ñëwaguñu. Affaire yooyu noonu. Léegi nag après fur et à mesure ñu toog di xaar, mais bi ñu demee waa ji nekk ci bunt bi pour bind pour ñu dugg. Dafa ñëw di dugg rek mu ne tardé nga tant de minutes. Waaw, après combat bi day jeex, sa ménagère wala ne la amoo dara CNG.
Dëgg la. Mais ménagère itam est-ce que ñu jëlee boobu maanaam bu la CNG daggee xaalis ba pare, dañ indi benn feuille boo xamante ni directement CNG la jógee?
Waaw, man wax dëgg Yàlla Ama Dia moom andil na ma këyit.
Indi na la kayit mu wax la sart yi nga xamante ne nii léegi la daggee léegi léegi lii.
Waaw, as man sa ménagère. Waaw, yéen yi moom ci biir géew bi la, te loolu dama koy nangu.
Waaw, ci biir géew gi la.
Waaw, dama koy nangu.
Dëgg la. C'est gis nañu li nga xamante ne mooy arène nationale. Am na yenn mbër yu ndaw yoo xamante ne ñu bari ci yéen. Xëy na règlement yi nga xamante ne moo fa am, xam naa ne xamaguñ ko. Comme bidon yi 10 litres yi ñu doon tere fële nga xamante ne mooy stadium yi. Yooyu tereetuñu, terewuñu ko fële. Lu bari loo xamante ne dañ ko doon tere fële, fee dañ ko d'accord. Mais est-ce que yéen seen ménagères yi ñu ngi waxtaan ak yéen ci loolu? Daje dafa yéen ay yenn ndaje yoo xamante ne dañuy expliquer li nga xam ne CNG li mu doon tere fële fii accepté na loolu.
Non, wax dëgg Yàlla moom amul. Ah man de taxawaguma benn ménagère jox ma ay xaatim ne ma lii la kii. Mais man stade laa doon entraîné, fa laa doon defee gërë ko. Waaw, wax dëgg Yàlla damay dem ba si màgget ci biir CNG, man maay dem laaj ko këyit bi, xool règlement yi li mu laaj. Après ma jóobu ko. Lu si bëri sax dama koy photocopie jox ko sama gars yi.
Dëgg la.
Waaw, mais du ménagère nag moom mu ñëw di ma waxal ne ma lii ak lii ak lii, non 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 non.
Du ménagère quoi. Ménagère yi ñoom dañuy xaar rek dagg seen 10% yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu la quoi.
Mais loolu est-ce que tamit jarul ñoom ménagère yi ñu siy dimbali yéen a mbër yi?
Non, yoon la, yoon la,
Parce que bari na booy yi bëri yoo xamante duñ tese dara, dañaa dañ ma dagg sama xaalis ba mu jeex tàkk.
yoon la. Waaw, man am naa ci ay booy yu bëri comme Mamoulane bëri na ba pare joxuñu ko këyit ba pare amul dara, ba pare dañ ne ko yow yaa amee loon 4000 francs xaw ma CNG.
Waaw.
Waaw, loolu moom man wax na ma ko nii.
Mais lan moo tax loolu?
Mais xam nga diggante mbër ak ménagère affaire bi dafa xaw a metti, ndax des fois man sama combat yi ma bëri nii yëpp, bu dul benn bi, ñaari si des yëpp Alioune Seye moo koy dox.
Dëgg la. Dëgg la.
Moom moo koy dox.
Moo koy dox.
Waaw, moo koy dox. Après man damay manifester wu ne kii mooy sama ménagère rek. Waaw, mais xanaa combat bi mujj bii nii.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, la ci As ak Ama Dia dox ay tànk.
Dëgg la. Waaw, parce que gis nañ ay mbër yu bari presque ñooy doxal seen bopp seen combat.
Waaw, loolu la quoi, moo tax.
Comme ménage defuñu seen liggéey.
Waaw, ñu si bëri de, du ñëpp nag.
Seen waaw.
Waaw, mais am na ci ñoo xam ne defuñu seen liggéey.
Dëgg la.
Defuñu seen liggéey.
Mais est-ce que pare ngeen pour yéen mbër yi? Li nga xamante ne tey ngeen dem niveau des ministère, ministre Matar Ba, waxtaan ak moom, ñu defal leen hôpital yoo xamante ne ni mbër bu si feebar da ngay faju gratuite. Yaa ngi comprendre? Wala même booy fay li ngay fay du bari.
Parce que gis nañ mbër yi bari dañuy am gàllankoor yi nga xamante ne feebar ba si cas li nga xam ne mooy Jules Baldé Senior. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Problème de moyen yi nga xamante ne ñàkk faju moo ko dal.
Waaw.
Yaa ngi comprendre ba loolu tey bokk na ci nga xam ne lu tax mu décédé. Ku ci mel ne Boylo.
Boylo, waaw.
Entraînement ba pare xëy sangu rek daanu dee. Loolu lépp ñu ngi koy gis ci làmb, mais est-ce que pare pour ñu defal leen benn hôpital boo xamante ne ngeen fay dem ñu leen di consulter di xool seen wér-gu-yaram fu mu toll?
Non, mais sport ak loolu ñoom ñoo ànd sax. Sport ak loolu ñoom ñoo ànd, ndax xam nga boo nekkee sportif, war nga toog weer bu ne dem càmbar sa yaram comme ni ñu koy waxee.
Dëgg la.
Mais loolu noonu yëpp waxtaan la, ndax temps yii yëpp comme Boylo boobu nga ñun ñoo bokkoon groupe WhatsApp ci groupe Yadaali ñu ngi bi.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi ciy waxtaan foofu tamit. Gars yi ñu ngi def ay natt daal, mbër yi ñu cotiser ku ci xewle pour ku ci am ay gaañu gaañu. Mais comme li nga wax nii, loolu tamit foog ñi ci kaw, mbër yi nekk ci kaw, ñoom ñooy mun a may ñu loxo suuf, ndax ñun suñu kàddu yeggul fenn fi.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñoo mën a dem, xam nga, dox loolu noonu.
Dëgg la.
Ñun ñu doog a topp seen ginnaaw.
Dëgg la, parce que dañu gis ne ki ku ci mel ne Balla Gaye, Yékini, Tyson, ñoom Modou Lo, ñi nga xam ne ñoom ñoo leen féete kaw ci làmb ji, ñoom dafa mel ne dañoo génne seen loxo ci làmb, dañoo noppi, parce que ñoom ñu ngi lekk seen million rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu lay nuru quoi, loolu lay nuru.
Waaw, parce que boo xoolee gàllankoor yi am yëpp, mosul gis benn ñoom ñu def benn association, ñoom mbëri mag yi génn wax ci, ñu jàppale mbëri ndaw yi. Li ngeen di jànkonteel dafa bari ci làmb.
Billaahi. Bëri na.
Imagine combat préliminaire nga fay ko 100 000 francs.
100 000 francs.
Tegal si ay billets.
Billaahi, turu 100 000 la rek. Xam nga, turu 100 000 la.
Turu 100 000 la rek.
Dafa metti quoi, ndax xam nga comme ni nga ko waxee, ñoom mbëri mag yooyu noonu. Même seen kii boobu, seen xaw ma label loxo nu mu tudd, seen kii boobu.
AG bi mu def loolu seen association bi.
Waaw, Man boog comme mbër bu ndaw, man gisuma sam bopp. Comprendre nga, ndax maa ngi gis keroog Gris Bordeaux mi ngi génnee ay carte di wax xaw ma ay ñoom bii ba su Siteu la, xaw ma bii ba su Modou Lo, ba su kii. Mais suñu waxoon fi ñuy jaar ñun mbëri ndaw yi, amaana mën nañ lijjanti ba am loolu noonu. Te ku ci am ay gaañu gaañu wala nga am métit, mooy xam nga ñu kii la, ndax li ñu naan dañ lay assuré nii dafa métti.
Dëgg la.
Ñun am nañ ci ay mbër yu gaañu entraînement.
Dëgg la.
Am na ci benn booy wax ne entraînement la gaañoo, mais dañoo yóbbu licence am dem ba CTO. Mais pour ñu faj ko rek, temps bi muy diire rek loolu noonu nga dem jël say décision bopp.
Dëgg la.
Faj ko sox moom moo gën quoi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, mais tamit est-ce que du seen problème alimentation bi, li ngeen di lekk? Des fois mbër yi dañuy consommer loo xamante ne tey ay protéines yoo xamante ne dañuy am problème mu xol.
Waaw, surtout loolu.
Oui.
Ndax man xam nga bëre. Benn ñaari mbapat, combat mbapat laa bëre, après dem defi géré ko. Mooy grand bi yor Modou Lo, Aline Dione. Grand Sama magu yaay moo ko jur.
Aliou Dione way. Dëgg la.
Ndax def naa géré ko 8 ans.
Ndeysaan.
Bi ma demee foofu nag, ñu may tàggat, après dañ lay tegal sax des fois am na semaine boo xam ne dañ la naan lii ak lii ak lii ngay dundee. Wala su fekkee da ngay dem musculation, da ngay sangu, yooyu yëpp dañ ñu koy wax.
Dëgg la.
Waaw, ndax mais xam nga rek gars yi fii moom des fois nga nekk sa koñ, gars yi ne da nga war a jël masse, da nga war a yokk.
Nga dem.
Fekk làmb ak masse sore nañu.
Dëgg la.
Waaw, làmb kii maanaam étape bu nekk daal ak liggéeyam. Comprendre nga, mbër bu ndaw, man li ñu ma jàngal boog ci géro ko bi ak techniciens yi fa nekk, soxlawul sa musculation bu bëri.
Dëgg la.
Contact la ak physique.
Dëgg la.
Waaw, ndax soo ñëwee si làmb ji, loolu moom moo fa am. Léegi nag comme da ngay jéggi ay paliers, ñu lay préparer musculation bi ni nga ko war a defee ak lekk beeg lépp.
Dëgg la. Parce que dañuy gis toujours mbër yi, dañuy gis mbër moom day jaxase fii cere, jël ginaar, jël kii, tout, dañuy lekk loo xamante après dañuy am problème sax après seen dund normal.
Waaw, noonu la
Après nga gis ñu quelque temps ñu am benn poids boo xamante ne day nekk poids bam du seen poids. Loolu yokk na loo xamante mooy indi mbër yi ay problème.
Waaw, surtout loolu noonu. Surtout loolu ba pare lekk bi baaxul. Ni ñuy lekkee baaxul ba pare en même temps musculation bi dañuy dem, xam nga, jaayante doole la rek.
Forcé.
Waaw, jaayante doole.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ndax man dem naa ci benn salle musculation ñuy entraîner. Moo am benn grand ba fa nekk, da ngay coucher, ñu ne comme par exemple coucher le 15. Mais da ngay jékki-jékki dégg mën a ay mayal sa yaay benn ak xam nga. Yooyu fois force yooyu noonu, ay mayal sa mag bi benn wala sa gars yi ngay toogal, xam nga yooyu noonu day dem ba nekkatul liggéey.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee, dafa dem ba nekkatul te tamit comme ay cereeg meew yu mbër di wax. Man toog naa ak sama grand bi, ndax moom presque def na dëkk Europe yu bëri.
Dëgg la.
Jàng na discipline boobu, jaar na INSEPS. Mu ne ma carrément cere dara gënu ko, mais meew yi ñu koy booleel da lay jox ballonnement.
Moo baaxul.
Nee na bu fekkee da ngay dem ci prix yi, da nga dem jënd meew yu baax yi di ko lekk. Baax na quoi, ba pare bañ di lekk diw bu bëri.
Dëgg la.
Waaw, ba pare tam di teel a reer, mais mbëri balaa ñuy reer 2 heures du matin.
2 heures du matin la ñuy reer.
Waaw, wala une heure.
Waaw, te ngay bër bi journée bi day lekk quatre fois.
Yooyu yëpp ay Waaw, ndax gars yi nit ñi tam ñoo leen sonal seen koñ, staffu koñ yi ñoo lay sonal.
Dëgg la.
Ay mbër da nga war a yokku, xam nga. Kii gis nga nu mu toll léegi, booy bi fekk amaana làmb lépp da nga koy suivre.
Dëgg la.
À base dem. Ndax tey man mun naa ne am naa mag Alioune Seye day bëri, am naa alam daar, am naa ay mag yu nekk Europe.
Dëgg la.
Su ma neexoon ñu yónnee mu protéine, man naan ko toll nu ma neex, mais est-ce que dinaa am doole?
Ndeysaan, kon nag alam ndar nga. Ndaanaan laa ma ko tudd.
Waaw, noonu la demee. Ndax ñoom ñëpp dañ may tàggatoo, même jaas boo waxee mu ne ma comme li la gars yi wax rek, yow toppal circuit boobu noonu.
Dëgg la.
Bu fi nekk di naan ay dara, Del jël ay vitamine di entraîner.
Dëgg la.
Ma teg ko te booba léegi tamit maa ngi ko gis ndax bëri na daanoo guma ci te tamit samay defet néew na mbapat.
Ñëw na mbapat, dëgg la. Ñu ngi siy jeexital émission bi tey. Lan ngay tàggatoo ak say supporters ak ñi nga xamante ñu ngi lay suivre fu ne?
Noonu la demee. Waa di nuyuwaat waa Grand Yoff bu baax. Di nuyu sama mag Aline Sey 2, Alam Daar ak Amadou Sarr. Di nuyu suma yaay ak sama pap, di nuyu sama mag Moustapha Sarr. Ñoom Sora Dem Sum, Jibi Samb Lay Soumaré ak gars yi nekk kafe ga yëpp. Ñoom ngàcc xam nga. Di nuyu suma yaay Aji Bombe ak sama grand Jean Benoît ak Jorin daara bi Mor Talla.
Waaw.
Waa daara Miftaaxu Saxaara maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama soxna bu baax nag waa ak sama doom.
Waaw, dëgg la. Tey yaa ngi waajal màggal gi?
Waaw, ñu ngi koy waaj baax a baax. Barki démb rek dama demoon Touba, ñu doon yees laalaat gaal bi.
Ndeysaan.
Noonu la demee, di fompaat kër gi pour waajal gan yi incha Allah.
Ndeysaan. Lan ngay tàggatoo ak waa Mak TV Sénégal ñi nga xamante ne ñu ngi ci làmb, ñu ngi ci actualité bi, ñu ngi ci lépp loo xam ne xew-xewu Sénégal la?
Noonu la demee, di leen gërëm bu baax a baax. Ndax su ma juumalee bi moo nekk sama deuxième interview ci ay site.
Dëgg la.
Kon di leen gërëm, di wax ne mag bi nii, yàlla na ngeen màgg jëm ca kaw.
Amin, amin.
Yow yàlla na nga dund ba am sa télé bopp.
Amin, amin.
Noonu la demee ak képp koo fi nekkal.
Amin.
Di leen wax man maa ngi seen ginnaaw baax a baax a baax.
Amin.
Depuis bi ma jaas waxee turu site bi ba léegi.
Waaw.
Ngeen def ci inondation yeeg yenn bagage yëpp.
Da nga koy suivre.
Maa ngi koy suivre.
Ndeysaan.
Baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Noonu la demee. Yàlla rek moomu tiim nag.
Dëgg la.
Lu waaye wax dina ko waxaat. Maa ngi di ñaanal bu baax a baax a baax.
Amin, amin.
Di ñaanal mobile. Yàlla may ko ndam.
Amin.
Ak Nandi Fall. Ak mbër yi fa am combat yëpp di leen ñaanal bu baax, di nuyu Fourière.
Dëgg la.
Te Max Junior 2 sama doomu ndey.
Ndeysaan.
Maa ngi koy bëgg baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di wax nag dañu am match ñu nag waa écurie Waalo dimanche.
Dimanche.
Dinañ leen dóor ba bërëng leen Alioune Seye.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Dëgg la. Jërë ngeen jëf mbokk internet Mak TV Sénégal, ni leen demee saa su ne seen émission bi nga xam ne émission lamb bi tey. Tey nee naa leen demee del xale boo xam ne ndaanaan la ci lamb, jigéen lañ fi waxtaan ci lamb lu bare bare bari, faram fàcce nañ lu bari ci lamb. Waa El Hadj a yuxum waxtaan nañ ay waxtaan yi am solo carrément. Dañ jox di daje beneen rendez-vous ak beneen ndaanaanu lamb. Nee naa la ñun xeebuñu mbër mu mag, xeebuñu mbër mu ndaw, ku ñëw incha Allah dañuy invité ñu waxtaan yow si sa wàllum carrière lamb. Lamb nii la, parce que nag ñun tamit nag ñun ñoo fi nekkal li nga xam ne mooy mbëri ndaw yi, parce que mbër mu ndaw mooy doon mbër mu mag ëllëg. Nit ki da nga koy jël si ba muy ndaw, ëllëg bu demee ba nekk mag, ah dina xaw a jafee jël de.
Lii da nga koy génnee, maa la ko wax incha Allah.
Waaw, parce que lu sotti am borom.
Amul benn problème.
Jërëjëf.
Yàlla baax na. Mak TV fël fësa.
Jërëjëf.
Fu mu ne cëpp ñëpp buddi.
Merci beaucoup.
Siyaar naa la baax.
Gati oto chambu.